Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ndeysaan, quatrième combat ci biir géew bi di dox ci diggante Darso ak Mame. Quatrième combat. Quatrième combat moo nekk noonu ci biir géew bi, diggante ak Mame Faly. Mame Faly moom ngeen jàkkaar lool, waaye Darso moo leen wan ginnaaw. Nee naa la teel a lundi 20 mai 2024. Ndeysaan, Darso ak moo nekk noonu ci biir géew bi ak Mame Faly. Ñaari xale yaa ngi lewtoo. Arbitre bi mi ngi naan leen bëre leen. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, jox leen avertissement verbal, nee leen bëre leen. Ñu ngi noonu di lewtoo ñaari mbëri, Darso ak Mame Faly. Xale yaa ngi noonu ci biir géew bi ndeysaan di bëre lewtoo. Kur fañ jógagut, dara jógagut. Ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan. Arbitre bi attan na leen, da leen jox avertissement ndax bëre wuñu. Mame Faly am na avertissement, Darso am na benn avertissement. Ñu ngi noonu ndeysaan. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, bëre leen. Dañuy leetoo rek, ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom. Darso, Darso, Mame Faly. Ñu ngi noonu di leetoo. Attention, Mame Faly daw na, jël na ko, jàpp nan, waaye Darso ngay doon la bëgg. Mame Faly daan na ko. Laay laay la la, Mame Faly daan na ko, xale ba daan na ko. Laay laay la la, dafa mën a bëre. Laay laay la la, cey xale bi nga mën a bëre ndeysaan. Darso ngi noonu daanu na. Darso dafa tegale deux défaites ba fii mujj dafa daanu woon, te mu ñëw daanu waat ndeysaan. Arbitre bi mu ngi naan ko yëkkatil sa adversaire pour fair play ndeysaan. Lamba demee noonu, da nga daan baa ñu daan la ndeysaan.